Sa tànk neen abal ma sama kër yow.
Ma may ma ñaan leen yéen caméraman yi ak yéen yëpp, topp leen ñu ànd ñu dem ci xàmbam ya muy wax jaan yi.
Nañ dem.
Wallahi laazim, ngeen gis ngeen xam ni wéeru ci Yàlla rek mooy tax nga am ndam.
Danga ma abal sama kër yow. Danga ma abal sama kër. Damaa wéeru ci Yàlla. Ci Yàlla laa njëkk a wéeru.
Boo wéeroo ci Yàlla sànni kuur yi, lii mooy lan? Ay njaq ak kuur ju kenn xamul.
Déglu ma ma wax la. Yàlla Yàlla bay sa tool.
Waaw,
Yàlla
Su ko defee nag,
léegi Mohamed, yow léegi pare na.
Yàlla bay sa tool.
Bon, waaw, may ma Mohamed, c'est bon.
Dama wéeru ci kaw Yàlla. Dama wéeru ci kaw Yàlla.
indil ma aaya
Non Mohamed,
Dooga nag ñëw ci sama
wala xadis.
Mohamed,
Léegi
cosaan, fonk sama
waaw
léegi débat bi jeex.
cosaan, di def sama cosaan.
Mohamed, yow tam bul yàq débat bi. Bon, léegi très bien.
Dama wéeru ci kaw Yàlla, fonk sama cosaan, di def sama cosaan, te nekku na yow yaa ma mën a génne ci sama cosaan bii.
Mame Diarra, voilà, léegi Mame Diarra, wuyu ma.
Ok.
Mame Diarra, dañuy ànd ak dal léegi. Mame Diarra,
Naa
yow jàng nga alxuraan?
li ma ci jàng, jàng naa ko ci. Li ma ca jàng, jàng naa ko ci.
Jàng nga alxuraan ba wàcce ko, est-ce ndax?
Jàng naa ca la ma jàng ci alxuraan, jàng naa ko ci.
Bon, léegi yii nii alxuraan lu mu si wax?
Lii ni la ca alxuraan wax, wax na ko ci.
Mooy lan?
Loola sama yoon nekku ca la ci alxuraan wax.
Ah, sa yoon nekkul si la ci alxuraan wax.
Parce que alxuraan ci boppam, boo demee, boo laajee, boo invité woon tey fi ay kilifa yu mag a mag a mag a mag, alxuraan fi la fekk lii fi lañ ko fekk. Ci kenn mënu ko fee dindee ci àdduna Tunkara.
Waaw, lan la si alxuraan wax laa wax?
Parce que déglu ma rek Tunkara, nit man gis ay marabu yoo xam ne ay imaam lañu, ña ngay faj tey ca alxuraan, ci terewul tey ña nga yore seeni affaire.
Comme kan?
Ñi nga yore seeni affaire def ko ci.
Comme kan? Comme kan?
Non, du ma tudd tur, du ma tudd tur, parce que nekk naa nit koo xam ne aussi dama la bëgg a xamal ne la damay liggéey ci rajo, ci tamit damay dox, damay dem ci ay doomu aadama di fa jàngat ay tamit.
Yow da ngay wax noonu rek tamit nag. Yow sa wax du am preuve. Mais yow sa wax du am preuve, Mame Diarra, looloo ko yàq.
Parce que dama nekkoon ci rajo tamit, dama doon def ay nit di leen invité ci ay rajo di non, sama wax am na tu am na preuve, parce que am na ñoo xam ne ñi ngi faj ci alxuraan, ñi ngi faj ci alxuraan, mais ñi ngi faj ci li nga xam ne mooy muy cosaan.
Mais yow sa wax amul preuve. Mais yow sa wax amul preuve nag. Waa léegi nee nga lii dafay avancer réew mi si naka?
Lii dana avancer réew mi, parce que xam nga lu tax ma ne la dana avancer réew mi? Alxuraan nee nañ mi ngi gis gàtt, alxuraan day gis. Mais gis na lii, da nga toog di gis loo xam ne mi ngi ñëw, nga war ko mën a fay.
Comme lan? Jox ñu exemple.
Nga war ko mën a fay.
Jox ñu exemple.
Da nga gis saafara soo xam ne lii mu wóor na la ne lii am na musiba boo xam ne wala problème boo xam ne wala jafe-jafe la, yow ci sa bopp automatiquement da nga am luñ la xam ne dañ la ko may, nga fob ko dem ci place ba nga xam ne fa nga war a mën a tuuree, ñu tuural la ko fa.
Waa jox ñu exemple, jox ñu exemple. Waa jox ñu exemple, waaw.
Exemple ba, yow jamono ji passé yëpp gis nga li fi këpp ci deret, ñaata deret la?
Mais deret dafa mës a këpp.
Pourtant kenn xamul nu mu toll ci àdduna.
Deret dafa mës a këpp.
May ma rek, mais li fi këpp ren ci accident ci deret, kenn xamul nu mu toll.
Non, deret dafa mës a këpp, du ren moo ëpp accident de.
Non, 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 ren dafi am ci accident nag Tunkara, nañ ko seet, mënuma ko wàññi.
Ñaata accident ñoo fi am ren?
Buñ ko compté, nañ ko compté ci fi muy amee, toujours que Dieu fait, fi muy amee, seet ko ci côté Mbour ak côté fi nga xam ne fi la ndox mi nekk.
Mame Diarra, ma laaj la. Ma laaj la, est-ce que mës nga seeti yow benn boroom xam-xam bu tudd psychologue?
Benn borom xorom ba benn borom xam-xam ba tudd?
Psychologue.
Mosuma ko seeti.
Bon, psychologue ñooñu seen xam-xam dafa màcc ci xelu doomu aadama. Léeg-léeg nan lañ koy jàppalee ba mu gën a mën a stable. Parce que xam nga am na yu bari yoo xam ni dafay firndeel, dafay wane instabilité. Te yow psychologue yi ñu ngi fi de, ñoom docteur Abou Sy, ñoom docteur yu mun faj, ñoom docteur Serigne Mor Mbaye. Man yaakaar naa ni yow mënoon nga dem seeti psychologue yooyu, ñu waxtaan ak yow pour maanaam gën la jox tuuti nga gën a am, maanaam gën a am dal daal.
Non, non. Man am li ma am, sant naa ci Yàlla ak yonent bi, parce que li ma am nii, ay nit tëdd nañu fii feebar. Li may wax duma la ko nëbb.
Parce que Mohamed nee na da nga feebar de.
May ma rek. Non, may ma rek.
Nee na da nga feebar yow.
Ay moom moo feebar, mais man pas man
Moom
Billaahi, bu ma ko moccee léegi mu daanu.
maa feebar.
Léegi
Voilà, moom moo
waa mocc ko, mocc
esprit wax ci gémmiñ.
feebar, mais pas man, ma pas
ko, mocc ko.
Wallahi lazim.
man.
Waa mocc ko.
Ay nit feebar nañu fii.
Mohamed.
Kër Mbay Faal gi duma la ko nëbb, kër tourmaati dëkk ba. Lan moo ko wéral? Bañ ko indee ci man. Pourtant fa ñu defoon feebar bi ci sëru nalli boo xam ne jabaram moo ko moom, fa la ñu def liggéey ba def ko fa.
Mais yooyu ay yëfu liggéey la, ay yëfu liggéey. Yow kon bon léegi Mohamed nee na daf lay faj parce que yow da nga feebar.
Ay liggéey. Fa bañ ko dindee ca la waaj a wéree ba delluwaat fa ci la. Moom mënumaa faj, na faj boppam. Ci man du ma faj.
Mohamed. Bon, Mohamed, ñu ngi lay déglu, faj ko.
Bon, alhamdulilah. C'est que dafa am lu am. Xam nga nee na Yàlla ak yonent bi, pour ma leeralal ko Yàlla lu mu wax ak yonent bi salaa salaam lu mu wax.
Waaw Mohamed, doo ko faj.
Borom bi subhaanahu wa taala bu nangoo ma faj ko, ma faj ko léegi.
Waa nangu na.
Man yow xoolal, man fa may
Mais wuy ma, defal naa man sama problème, xam nga lan la? Ma
Waa faj ko.
fajoo, xam nga fa may fajoo Mohamed, xam nga fa rus naa la, parce que xam nga lu tax ma rus la?
profitoo, xaar xaar, ma profitoo leeral askan wi, indi dalil yi, indi aaya yi ak xadis yi.
Mais loolu xam
Profitoo leeral askan wi, comprendre.
Xam nga lu tax ma rus la Mohamed? Parce que lu en tant que turu Mohamed bi, en tant que turu Mohamed bi dama ko ormal.
waa doo ko faj. Boo ko fajee tamit day gën a leer. Boo ko fajee day gën a leer. Mohamed, faj ko.
Parce que dama yàgg bëgg Mohamed ba tuddee ko sama, mais en tant que Mohamed moo tax ma ormal la de, moo tax ma jox la cër, mais pas que man nga bëgg ma suufeel, mënoo ma suufeel, parce que sama lii Sénégal ngi may gis.
Waa léegi ban leeral, bàyyi ko, dafa indi Maam Jaara. Waa léegi
Léegi may ma expliquer la.
Caméra baa ngi may gis, Sénégal ngi may gis. Ci dama cee faj ay doomu aadama, faj ci ay doomu aadama, faj ci ay doomu aadama.
Waa may ko mu leeral.
Ba tey jii ba ma toogee fii ci biir plateau bi.
Déglu ma wax la, seytaane day faj. Seytaane day faj comme ni Yàlla di faje.
Xanaa yow yaa xam saytaane, ma xaw ma luy saytaane ba saytaane di faj.
Ma comprendre nga, gis nga mbir yi nii boo seetloo
Yow yaay saytaane.
Lu tax nga koy wax seytaane nag yow tamit nag?
boo
Non, parce que li ma tiima tax mu ne ma dama ko wax mu ne ma saytaane dafay faj.
xoolal xoolal,
Ana saytaane bi?
Waaw, bu ko si xas nag
déedéet,
Laaj ko ko.
naan ko seytaane la moom tamit.
Non, parce que daf ma ne saytaane day faj, ci man du ma saytaane. Dama wax sama wax ne damay faj naa ci ay doomu aadama, mu ne ma saytaane day faj, ci du ma saytaane.
àndal ak
Yow ban leeral nga bëggoon joxe?
leeral bi may indi mbooy mbir yi Makkatal Mukarrama ci biir Kaaba ga, mbir yu mel nii lañ fa daan def, te ay maamu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñoo ko daan def, parce que dañuy alxuraan fi la ko fekk, c'est vrai, mais alxuraan ba mu ñëwee Yàlla dafa jox yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko waxul jaa al xaq wa zahaqa al baatil inna al baatila kaana zahuqa. Yàlla di xamal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko gis nga yii nii yëpp yëfi caaxaan la, yii yëfi neen la, waaye Yàlla yam loowu ko fa sax, dañ ko demal nga toj ko. Gis nga ba mu nee bee di ko toj, waa Màkka dañu doon wax yonent bi de tey mu dee, kii de dina jommi, kii de dina nangam, comme man rek su may toj ay xàmb salte yi naan ma di nga dee di nga tàkk. Moo tax chaque jour ñu woo ma di xool ndax maa ngi dund.
Soo paree nga dugg sama kër tojal ma samay xam.
Comprendre nga léegi?
May naa la audience nga ànd ak say caméra dugal ma sama kër tojal ma samay kam.
Kañ nga bëgg mu ñëw? Kañ la koy mun def?
N'importe quelle heure rek bu bëggee rek may naa ko mu ñëw tojal ma samay kamb, samay xamb sama kër.
Kon léegi xoolal, bon bu subaa, est-ce que bu subaa mun na ñëw toj ko?
Kay toj ko, na ñëw toj ko.
Foo dëkk?
Na maa nga dëkk Kër Massar arrêt 54.
Comprendre nga léegi pour wan la ni
May naa ko mu ñëw tojal ma samay xamb. Ñëwal.
Non Mohamed, est-ce que di nga mun dem toj xàmbam?
loolu amu man chaque jeudi ak vendredi ma toj ay xàmb.
Déedéet, man jour man maa lay jox jour bi nga xam ne ci nga may ñëw tojal ma sama xamb.
Wallahi la
Ban jour la? Ban jour la?
Danaa am sa jour, man damaa am sama jour, dinaa la jox jour nga ñëw tojal sama xamb.
pare naa, pare naa, jox ma sa jour lépp, nangu naa, nangu naa, wallahi lazim nangu naa,
Voilà,
Waa léegi Mohamed, li ñuy
waaw,
kay tojal ma sama xamb.
mujjee. Waaw Mame Diarra.
nangu naa ko,
May naa la, may naa la mercredi
Waaw.
waaw.
ñëwal tojal ma samay xamb ba samay xamb toj ba
Voilà, tànnal jour bu la neex,
Ban heure?
àdduna yëg ne man samay xamb toj. Bu boobaa da nga xam ne man maa di donay sele ngi ma jigéen Québec borom ñetti ndaay.
Mercredi ban heure?
waaw.
May naa la ko heure bu leen neexee rek jox contacter leen ma ñu dem.
Ban heure? Mercredi ban heure? Mercredi midi baax na.
Non, amul problème, man noonu sama métier la,
Bon léegi Mohamed yow li ñuy jeexale.
Sa métier la, fekk nga ma ci sama métier.
Waa léegi li ñuy jeexale.
voilà.
Mohamed yaay Mohamed,
Léegi
Non dañuy jeexal
mais da nga xam ne man maay Maam Jaara.
waa mais li Yàlla wax ak yonent bi pour mu leer ci noppam.
heure bi. Aywa.
Non, xam naa Yàlla, xam naa yonent bi Mohamed. Mohamed doomu jullit piir laa,
Xam nga wax naa fi aaye léegi
Waaw ba addis bi lan la?
du ma tardé waxtu.
bi araamal lool. Léegi nag population bi laay profité yee leen ñu téye seen doom yi, ñuy moytandi ko di dem di lekk ay saraxu juróom-ñaari ndabu laax ak nangam sangam, parce que yonent bi sallallahu alayhi wasallam dani xaaral sallallahu alayhi wasallam mu ne an akli ma zubiha lil jinni, maanaam képp koo xamante ne nii rendil nga wala nga tuural mbir yu mel nii, loolu nee na dafa xaraam te bokkaale la.
Waaw loolu Mohamed wax nga ko fi nag yow tamit nag.
Beneen bi mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam dani képp koo xam ni lekk nga ndawal wala loo xam ni ci sacrifice yu mel noonu la, comme parce que da ngay dégg ñoom ñi boo demee
Ay tuur.
Yéen a ngi def sacrifice yu gën a garaaw.
ñu naan la génneel juróom-ñaari ndabu laax ak
Yéen ñii di toog fee di laal seeni xalima nii, yéen nag ci yéen a ngi def yu garaaw yoo xam ne kenn du ko wax.
xalima. Man du ma bind, man du ma bind,
Comme lan?
Yéen a ngi def yu garaaw.
Lan la ñuy
Xam nga
man du ma bind,
def?
ñun dañuy faj ci Yàlla tax ñuy faj.
man du ma bind. Gis nga ñooñu du ñu référence.
Yéen ñun dañuy faj ci Yàlla tax ñuy faj.
Waaw, ne dama may ma continuer, ma may ma rek.
Dañuy boo waxee loo wax te wax tamit dama lay teel a freiné.
Man li may wax ci alxuraan ak sunna laa ko teg, man
Non.
Ci alxuraan ak suuna nga ko faj, mais yéen a ngi faj.
téere laay wax. Yow waxoo ko fi benn aaya ak benn xadis, yaa ngi dégg?
Man ni xam nga yow da nga tiim man li ma indi fii, lii ma indi rek laa lay wax.
Boo jàngoon alxuraan, waaw, na ma may ma continuer, waay na ma may ma continuer. Xam nga lii moo tax ñii débat ak ñoom neexul,
Sa débat ak yow moo neexul,
Waaw Mame Diarra.
parce que duñu bëgg nit ñi comprendre,
Waa léegi Mame Diarra bàyyi ko mu wax. Waaw yeggal.
duñu bëgg nit ñi comprendre.
kenn du la comprendre parce que li ngay wax tegoo ko fenn,
Beneen bi
Waaw waxal. Non Non yow tam alxuraan lay wax nag ak kii.
xamoo dara, doo dara. Ba alxuraan bi gëm naa ko, nee naa la samay maama nga ca bopp jumaa ja.
boo ko gëmee da nga koy jëfe.
Waaw bàyyi ko.
Sama doom ju góor Mohamed la tudd, ba mu gaañoo dañ koo tim ay la ay sikkaru bàyyi ña sa ko yóbbu ba ca jumaa ja ñu dencal.
Waa léegi Mohamed yow boobu ba léegi lan nga bëggoon leeral lu jeex nga ni?
Pour indil la ñëw ci wàllu seet bi, mais avant loolu wàllu sarax yi, parce que man waaye mais population bi am na ñu gindeekuwul,
Waaw loolu wax nga ko fi ba pare nag yow tamit.
Sarax de fi lañ ko fekk, ci fa lañ koy bàyyi.
Ah waa neewoon nga sara.
Yow sax da ngay fanaanoo sarax di ko saraxe.
Bon léegi yow lan nga bëggoon wax
Yow da ngay
comprendre.
si wàllu affaire seet bi?
fanaanoo sarax ci sa bopp, boo xëyee saraxe ko. Soo ko digtalu doomu aadama yaa ngi koy def ci, yaa ngi koy defal sa njaboot, parce que
Ay subhanallah,
Non waa léegi Mohamed da nga wax benn wax boo xam ñu ngi la siy déglu tam ñu ngi la siy xaar.
sarax mooy aar doomu aadama.
Nee nga yow fii fi ñu toog nii mun nga ko fi fajal ñu gis.
na mu soor bopp bi.
Mu sooruma sama bopp, mu sooruma sama bopp, laaluma sama bopp, nii laa la bàyyi ak sama bopp.
Léegi benn affaire dafa am. Waaw, lii dëgg dëgg.
Fexeel nag ba bu def ci man loo xam ne say sacrifice la, ndax yow nitu sacrifice nga.
Ay subhanallah.
Fexeel ba bu def ci man rek sacrifice, bu def ci man sacrifice.
Waa léegi dama lay gindi, dama lay yedd.
Bëgguma nga yedd ma, yeddal sa bopp.
Yàlla dafa wax ci alquran ni yaa ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisaa'il mu'minin yudnina alayhinna min jalabibihinna zalika adna an yuxrafna fala yujzayn wa kaana allahu ghafurur rahima.
Waaw dinañ dégloon te nag.
Borom bi subhanahu wa taala dani ay yonent bi salaa salaam, waxal say soxna ak say doom ak jigéeni jullit yi bokk sa xeet, Nee na moom si xeetu yonent bi salaa salaam la bokk. Mu ni dee leen muur seeni yaram.
Fi ma ko war a muuree, su ma ko eggee dama ko fay muuree.
Yaa ngi dégg?
Fa ma war a muuree sama bopp. Mais damaa tiim sama cosaan, nee naa la dama gëm lii ci lii
Ndax déglu ma wax la, malaaka yërmande.
Ah, boo tiimee lii
bu ma ko tiimee sama bopp bi nii ma ko bàyyi.
Parce que mbiru seytaane la.
Yow ba ma toogee yow fekk gis ba yow yaay seytaane ko yow. Ba ma toogee yow fa ba ma la tiimee rek laa xam li nga bëgg.
Mbiru xoolal, xam nga man waxuma, dama ni mbiru seytaane la.
Tax na dama musóoroon sama bopp. Ba ma la tiimee xam nga ma xam naa la. Ci laa ne suqani sama musóor. Toog jàkkaarloo yow face
bon léegi waa léegi.
Parce que malaaka yërmande mënut a wàcc fii.
face à face.
Parce que malaaka yërmande fépp fu jigéenu jullit di nekk.
Yow yaa ànd ak li tax malaaka yërmande mun ta wàcc ci sa wet.
Gis nga yonent bi salaa salaam ba mu
Yow yaa
Waa foog ñu déglu.
jógee si xunt ba, déglu ma, yonent bi
non,
Non déglu.
salaa salaam
moom moo ànd ak li tax malaaka yërmande mun ta wàcc.
Waaw, foog ñu déglu. Lan la àndal?
ya yonent bi salaa salaam
Moom moo ci ànd ak moom.
Lan la?
Na la wax li tax malaaka yërmande mun ta wàcc fi, ma wax ko li tax malaaka yërmande mun ta wàcc.
Nee na parce que muuru woo.
wuu tut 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 tut.
Non, du man sama ñàkk muru taxul malaaka yërmande mën a wàcc fii.
Xanaa jàngoo alxuraan?
Yow yaa jàngul alxuraan.
Yàlla lu mu wax ci alxuraan?
Yow yaa jàng ma yow yaa jàng alxuraan. Lii fi lañ ko fekk.
Bon léegi Mohamed,
Même alxuraan
Oh,
bon c'est fini, yow mënatoo wax.
bi fi lañ ko fekk parce que mi ngi faj kenn mënu ko fi.
Mohamed, c'est fini. Bon léegi Mame Diarra.
auzu billahi mina shaytaani rajim.
Waaw léegi Mame Diarra déglul. Mame Diarra, kii nee na la sa jaan bi soo ko génnee dina ko rey.
Na ma fekk sama kër.
Mbëtt bi soo ko génnee mu rey ko.
Ci kàttanu Yàlla.
Na ma fekk sama kër.
Mbar bi foo ko génnee, bar bi soo ko génnee mu rey ko.
Kon ay mbokkam nañ ko dencal nagu dëjëm. Billaahi wallahi taalaahi barki yonentu ma xam ne kii bu ma fekkee sama kër jëm na ne ma daf may day toj samay ànd, day rey samay bagaas. Kon na ko ay mbo na wut xaram nagu dëjëm teg ko ak ay mbanaam bagaasam. Billaahi wallahi doog a ñëw jàkkaarloo seeg man. Mbër nga nag, mais fekk nga fi mbër.
Ñu ngi leen di gërëm. Waaw waaw waaw
Waaw, léegi leen tam maa ngi koy lancer message. Amul benn xamb boo xam ne damay dem di ko dindi te duma am autorisation ki ko moom, parce que ñun duñu tooñ. Islam xamul tooñ.
May naa la autorisation, da nga ne am nga fitam.
waaw, may na la, may na la,
Wallahi kon pare naa,
Yow da nga ne am nga fitu,
pare na.
kon am problème.
Bon waaw
nee nga am nga fitu ñëw fekk samay ànd. Maa ngi lay xaar.
Xam nga li tax neexul débat yi ñi xam nga non mais ñi seen débat neexul parce que duñ déglu.
waa dee na. Non, ah Mohamed nag wax nga li nga bëggoon wax yëpp nag, yow tamit nag. Non, déglu nañ la
Parce que duñ la
Léegi
nag.
may foo yàq suñu débat, bëggoon protéger sa bopp. Yaa ngi faj alxuraan, yaa da nga ne da ngay faj alxuraan, mais yamoo ci alxuraan bi.
man subhanallah,
Waaw, lan lay def nga ne?
Yamoo ci alxuraan bi.
lan laa def?
Lu muy def nga ne?
Yaa yow xam nga ma xam dafoo defuma. Yaa ngi jàkkaarloo say mbir, mais maa ngi jàkkaarloo samay bagage.
Waaye yow mbokk, ragalal Yàlla.
Yaa ngi jàkkaarloo say mbir, maa ngi jàkkaarloo samay bagage.
Man émission xoola, subhanallah, ay subhanallah, waaye ragalal Yàlla, bul gëlëme nit ñi.
Billaahi wallaahi yemoo ci sa alxuraan. Yow xam nga xam naa dafoo defuma. Duma Yàlla dama ko ragal, dama ragal Yàlla ak yonent bi, dama ragal Yàlla ak yonent bi.
Gis nga yii nii, c'est des théories yoo xam dañ koy def pour nax nit ñi, affaire yooyu noonu. Parce que boo demee xam nga ñoom nuñ nekke, boo demee dañ laa liggéey.
Mais yow xam nga xam naa munoo ma tuutal ci munoo ma jaxase, munoo ma tiital ci munoo ma xabal.
Yaa ngi dégg, ku gàtt ak ku njool, ku xees, ku xaw a xeereer.
Man fi ma toog nee naa la fii ba bitim réew léegi bi ma toogee ne sama
Yaa ngi dégg, génneel juróom-ñaari ndabu laax,
Man kay li ma
portable yaa nga toog fee léegi.
xar
man daal li ma jaa.
Bi ñu may woo léegi téléphone, ki may woo biti Belgique mi ngi ma taxaw di ma woo téléphone, ma ne ko maa ngi
wala bëy. Man xuloo ma dalal, xuloo ma dalal, da ngay dal.
Waa léegi bon ok, waa léegi ñu ngi leen di gërëm.
man li may def ma danga ma fekk ma dal. Yow munoo ma tiital, munoo monter sama
Waaw,
Auzu billahi mina
tension parce que doo
très bien.
shaytaani rajim.
dara.
Ci Yàlla, man kay duma dara, Yàlla nag moom mooy dara.
Waa léegi c'est bien. Waaw waaw.
Yàlla rek kay dara.
Lii nag du dara, Yàllaay dara.
Yow tamit yow mi yaadul dara. Mbubb mi nga sol sax du dara. Yow xam nga ne sol lu ñuul lii, yow noonu nga ñuulee.
Auzu billahi mina shaytaani rajim.
Lii nga sol mu ñuul kooku noonu nga ñuulee.
Alhamdulillah, baax na, baax na.
Non, xasaate bi nag jaru ko fi.
Non, parce que mënu ma tim naa ma seytaane.
Seen pexe jeex na parce que mënuñoo indi aaya, mënuñoo indi xadis.
Bu ko waxee dama wax ko.
Waaw, moom jàngul loolu.
Seytaane bi mooy faj réew mi parce que seytaane bi téyeegu fi jabaru jàmbur.
Nu muy jànge, nu muy jànge?
Seytaane bi téyeegu fi jëkkëru jàmbur. Gis nañu fii ñuy faj ci alxuraan n'importe quelle heure, di nangu fi ay jabaru jàmbur, di nangu fi ay doomi jàmbur, di nangu fi ay nit ci toujours ki kenn mës a gis ñu dégg ñu ne tuur mi ngi nangu jabaru jàmbur, wala tuur mi ngi nangu doomu jàmbur, wala tuur mi ngi lëndëmal nit di
Mais ñooñu duñu référence. Wuy ma, wuy ma, wuy ma.
Waaye yow daal Mame Diarra da nga jàpp ni que tuur yi nee nga dafay yóbbu réew mi kanam.
egg ci kawam. Tuur mi ngi faj. Dama ne ca kanam ci dama ne la kii moo di doonay sele menge ma jigéen tabeeg borom ñetti daay, ku ma bàyyi bàyyi maag moom, ku ma jàpp jàpp maag moom, parce que moom laa xam, moom laa tiim, ma wax la ko.
Si naka? Waa loolu waxuloo naka? Waaw. Bon, ñu ngi leen di gërëm. Yow Mame Diarra Diallo, da ngay def ay wàllum tuur ak xàmb te jox nga Mohamed Sow mi ndigal àllarba midi mu ñëw sa kër fële ca Kër Massar pour toj xàmb yi. Mohamed Sow, yow tamit da ngay yëngu si wàllum ruqiya te nee nga bu àllarba midi da nga dem fële Kër Massar foofu pour toj xàmbu Maam Jaara yi ba pare faj ko tamit, ndax nee nga dafa feebar.
Ci kàttanu Yàlla.
Na faj boppam, man mi ma war a faju ji.
Ñu ngi leen di gërëm mboolem techniciens yi nga xam ni ñoom ñoo àndoon ak man, sama jigéenu waalo waalo Roxoy Daba ak ñoom Demba Seck, vraiment As Malick, ñoom Ousseynou, vraiment def liggéey bu mucc ayib ngir ngeen mën a jokkoo ak ñun nii. Di leen fàttali rek ne que su fekkee mun ngeen dem ci internet bi ci xalima.com, foofu it mun ngeen fa seetaan émission bi saa su leen soobee. Ñoom Sonia Gueye ak ñoom Fatou Ba sama yaay fële ca Belgique, ñoom Koña, ñoom waa Amérique yeeg waa Espagne yeeg ñoom ñëpp mu ngeen dem xalima.com seetaan fa émission. Waa xalima ñoom tam ñu ngi leen di ziar, ñoom Seydina Seck sama wëllëre.
Di leen daje ëllëg bu soobee Yàlla. Wasalaam.